Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.
Aouzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngeen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu boole ñu baal te nangul ñu. Di fas yéene tàmbali liggéey bi, muy jéem a leeral téereb al Imaamul Axdari, di téere boo xam ne dañ koy wax Matnul Imaam al Axdari. Mat nag, matnu nag, buñ ko waxee mooy téere boo xam ne dañuy gis ne rek waxi boroom rek moo ca nekk, rawatina buñ ko tënkee comme nii nga xam ne téere su tuuti la ci ay gët, waaye nag làmboo loo xam ne daanaka man nga ne ku ko xam te xam nga wóor, daanaka mënees na laa limaale ci borom xam-xam yi, ndax li ëpp ci faratay nit ki man nga ne indi na ko ci indin goo xam ne indi gu leer la. Te faratay nit ki moom daanaka la ca jiitu mooy julli, te julli da cee ñëw ñëwin goo xam ne ñëwin gu leer a leer la, gannaaw bam jiitalee ak laab ak ya ca aju. Kon ñu fas yéene ko leeral incha Allah. Muy wax nag ci wàllu ko fiq. Fiq buñ ko waxee mooy wàllu jaamu Yàlla. Wàllu jaamu Yàlla, lii li nga xam ne moom la la Yàlla sant, nan ngay def ba man koo def ci anam goo xam ne anam gu wér la, anam gu baax la. Loolu mooy fiq. Ma ngi koy defee it ci mazhabu Malik, mazhabu imaamu Malik. Xam nga yoon yi nga xam ne ci la ñuy jàngee fiq moom yi ma wax noonu yi dafa bëri. Dafa am ku ñuy wax al imaamul Malik ak école am, am ku ñuy wax al imaamu Shafii, moom it moo am école, am ku ñuy wax Abu Hanifa, moo am école, am ku ñuy wax Ahmad ibn Hanbal, moom it moo am école. Mazhabu Malik boobu nag nga xam ne li ëpp ci Afrique soowu jant bi mën nañ ne ci lañ tënku ci mazhabam. Mazhabu imaam Malik boobu nag ci la ko taalif, maanaam ci la sukkandiku. Loolu it jar naa leeral ci tàmbali gi. Mu tàmbalee nag bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee samay wax wala samay jëf. Arrahmaani, Yàlla mi aji yërëm mboolem mbindeef yi ci àddina. Arrahimi, Yàlla mi aji yërëm mbindeef mu ko soob ci àllaaxira. Dafa tàmbalee téere bi bismillahi rahmaani rahim ndax royee ko ci Alquran. Alquran dafa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ne mboolem seen mbir yi nga xam ne da ngeen koy def te bëgg mu am barke, bëgg sunu Boroom def ca barke, na ngeen ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Lépp lu leen di def te tàmbalee wu leen ko ak bismillahi rahmaani rahim, bu amee maanaam du am barke, barke ba day dog. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Moo tax ñuy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Niñ ko firee it daanaka loolu rek mooy maxnaa bi. Mun dañuy tàmbalee ci bismillah, mooy turu Yàlla. Arrahman moom it ci turu Yàlla yi la bokk, mooy Yàlla mi nga xam ne mbindéef ci àddina yépp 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 lay yërëm, ki ko gëm ak ki ko gëmut, ki koy topp ak ki ko toppul, ki ko faale ki ko faalewut, ñépp rek sunu Borom subhanahu wa taala da leen a boole yërmandeem fii ci àddina. Amut ko sunu Borom yërëmul fii ci àddina, dégg nga. Arrahim nag moom dafa tënku, mooy yërmande ja nga xam ne moom lay jagleel ña ko gëmoon te topp ko rek bu àllaaxira, dégg nga. Kooku loolu mooy, kooku mooy arrahim. Kon ñaari tur yépp ñaari tur Yàlla la, waaye nag seeni maanaa xaw nañoo wuute. Wasalla, yen doole teral allahu Yàlla ala sayidina, ci sunu sang Muhammadin, te mooy Muhammad, wa alihi, ak i ñooñam, wa sahbihi, ak i sahabam, wa sallama, te mu dolik musal. Gannaaw ba mu tàmbalee ci turu Yàlla nag, mu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sunu Borom subhanahu wa taala moo ne woon Yàlla ak i malaayikaam ñi ngi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag yéen ñi gëm, na ngeen julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te sëlmal ci moom. Kon loolu it moo tax borom téere bi ngir jëfe ndigal loolu yi mu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it gis nga ne gannaaw ba bindoon na ko wàcc ko fi, ba mu fi jógee léegi kenn xamul ñaata téeméeri at la, waaye gis nga ne saa yoo ko jàngee julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bindal ko ca tiyaaba. Kon loolu rek jar na di ko def ci sa mbind, ndax li feek nit a nga koy xool di ko jàng rek, yow ma ko defoon nga cay am tiyaaba.
Te tiyaabay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamu nu mu toll. Boo demee ci Majmua, sëñ bi mi nga wax ne am na koo xam ne sunu borom subhanahu wa taala daf ko maanaam daf ko doon bugal ci bàmmeel, waaye wax nañ ne benn waay rek moo fa romb daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci loola rek ñu daal di jéggal waaja. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamut dayoom ak darajaam nam toll. Moo tax nag jaam nam toll. Moo tax nag borom téere bi gannaaw ba mu tàmbalee ci turu Yàlla, mu teg ko ci mu ne: wasallaan doole tera allahu Yàlla ala sayidina ci sunu sang Muhammadin te mooy Muhammad, wa alihi ak i ñooñam, wa sahbi ak saxaabaam, wa sallama te mu dolli musal. Kon dafa ñaan Yàlla mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom yi nga xam ne mooy sunu sang te turam mooy Muhammad. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëri tur, waaw, dafa bëri tur, am na ñu koy lim ba juróom ba 200 tur, waaye te turam dëgg wa ca siiw moom mooy Muhammad, mooy tur wañ ko tudde moom. Yaan Yàlla dooli salaatu wasalaam ci Muhammad moom yi sallallahu alayhi wa sallam ak i ñooñam. Ay ñooñam mooy waa këram, waaw, waa këram ña bokk ak moom deret. Am na ñu ne nag képp koo xam ne nee nga laa ilaha illallah Muhammad rasulullah rek, ci waa kër yonent bi nga bokk. Wa sax bi ak i saxaabaam. Saxaabaam buñ ko waxee mooy ña nga xam ne dañ ko gisoon te topp ko, maanaam jamonoonte woon ak moom daal, gëmoon ko te dee ca gëm ga. Waaw, jamonoonte woon ak moom, gëmoon ko, daan ko jàppale ci mission boobu yi ko suñu borom dénkoon, te faatu ca. Ñooñu la ñu tudde saxaaba. Kon yal na Yàlla dooli salaatu wasalaamu, yal na Yàlla julli ak sëlmal ci yonente bi ak ci waa këram ak i saxaabaam. Loolu la bëgg a wax. Mu ne alhamdu, mboolem xeeti cant yi, lillahi aji sax la ñeel Yàlla, rabbil alamin, Yàlla moom mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Nee na it gannaaw bañ jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla. Sunu borom subhanahu wa taala moo digle ñu di ko sant. Dégg nga, wax na ne nag, wax nañ ne nag xeeti cant yi ñeent la. Sunu borom cant gim cant boppam, loolu benn la. Sunu borom cant gim cant ab jaamam, loolu ñaar la. Sunu borom, maanaam jaam bi cant gim cant sunu borom, muy ñett. Jaam bi cant gim cant moroomum jaamam, loolu muy ñeent. Bu ko defee muy ñeenti xeeti cant yi nga xam ne ñoo am. Cant yépp nag boo ko dàqee ci sunu borom lay dellu, moom mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi yépp. Bu ñu waxee mbindeef nag mooy kudut Yàlla, mooy luñ sos. Waaw, mbindeef mooy loo xam ne dañ koo bind. Kudut Yàlla nag mbindeef nga, kudut Yàlla, Yàllaa la moom. Wasalaatu dooleeg teral, wasalaam ak dooleeg musal ala sayidina ci sunu sang, Yàlla na nekk ci sunu sang Muhammadin te mooy Muhammad, xaatimin nabiyin, ka nga xam ne moo tëj ñu ñu solo ña, wa imaamil mursalin, tey njiital ñu ñu yónni ña. Nee na kon mu ngi julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy ña nga xam ne dañ leen a solo woon, moo leen mottali, maanaam moo tëj nubuwa ga. Waaw, li ñuy wax ak yonente moo ko tëj. Ab yonente du ñëw gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kuy yeesal ak kuy jàngaleek ab wàlli yoog lu ne nag moom mën naa ñëw gannaaw, waaye nag koo xam ne ab yonente lay doon moom, tudd ab yonente, kooku du ñëw ci gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu Alquran moo ko wax. Dégg nga, waaye nag mujj gim ci mujj it, bul jàpp ne da cee gën a suufe daraja wala moo ci mujj ci wàllu martaba. Déedéet, ñoom ñëpp nee na nag mooy seen imam. Waaw, moo ci mujj ñëw, waaye nag moo ca jiitu, moo leen ëpp daraja, moo leen gën ñoom ñëpp. Kon foofu la yam ci li ñuy wax tarjuma bi, mooy muxaddama bi. Kon loolu daf ko doon jiital rek. Li ko tax di wax nag moo nekk nii di ñëw. Waaw, moo di ne awwalu ma aji njëkk la nga xam ne yajibu dana war alal mukallafi ci mukallaf tasxiixu imaanihi, mooy wéral ak ngëmam. Summa maarifatu ma topp mu xam la nga xam ne yuslihu dana yéwénale bihi ci moom farda aynihi, faratay jëmmam. Borom téere bi di al imaamul Axdari mi ngi tàmbale ay waxam ak mukallaf. Nee na mukallaf li njëkk a war ci moom gannaaw ba mu nekkee muskallaf, nee na mooy mu wéral ngëm Yàllaam. Bu wéralee gëm Yàllaam ba pare, mu jéem a xam nag li nga xam ne moom lay xamee faratay jëmmam, moo koy xamal faratay jëmmam, mu jéem a xam daal faratay jëmmam. Waaw, li ñuy njëkk a leeral mooy la kan mooy mukallaf. Mukallaf Mooy koo xam ne suñu borom togg na ko jëf, waral na ci moom mu jëf. Léegi daal bu defee lu baax ñu bind, bu defee lu bon ñu bind. Xam nga bu dee xale, jëf du farata ci moom. Waaw, bu def maanaam xale mën naa def bàkkaar, kenn du ko bindal bàkkaar. Mais boo xasee nekk muskàllaf, boo defee lu baax dañuy bind, boo defee lu bon nu bind. Foofa nag nit ki bu fi yeggee moom la ñu tuddee mukallaf. Am nay màndarga nag, nit ki bu amee 15 at, am na ñu ne 16 at mukallaf la. Nit ki bu amee kawaru naq mukallaf la. Jigéen bu gisee reegal mukallaf la. Bu amee doom, maanaam bu ëmboon tey mukallaf la. Yooyu yëpp màndarga yi mukallaf lañ, dégg nga. Bu ca boolee nag am xel, maanaam àq la, bu boobaa la ñuy wax mukallaf. Gis nga kon màndarga yi yëpp bu ci nit ki gis, moo xam dafa am 15 at wala 16 at, kon muy 18 ans, wala mu am kawaru naq, dégg nga, wala bu dee jigéen la mu gis reegal, wala mu ëmb, wala génne man, wala gis man yi, yooyu yëpp màndarga yi mukallaf la. Boo ko gisee day tekki ne léegi kon la war sa baay war na la, bu dee góor nga, bu dee jigéen nga it la war sa yaay war na la. Boo xasee nekk muskàllaf noonu yi, la njëkk war ci yow mooy nga defar sa gëm Yàlla, nga fexe ba sa gëm Yàlla ci boppam nga defar ko, ndax gëm Yàlla moom mooy fondement bi, day jiitu leneen doo ko topp ci kawam. Dégg nga, gëm Yàlla nag am na yeneen téere yoo xam ne ñoo koy jàngale, ndax dafa xaw a yaatu. Waaw, da ngay gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm yonente yi, gëm téere yi, gëm yowmal xiyaam, gëm ab dogal. Waaw, ab dogal bu neex ak bu naqari, yooyu mooy ponki gëm Yàlla yi. Boo demee ci yeneen téere yi danañ ko faram fàcce. Gannaaw bu defaree ak ngëm Yàllaam ba pare nag, mu jéem a xam li nga xam ne nag mooy jéem a yéwénal, mooy mën a yéwénal faratay jëmmam. Li buñ nee fardu ayni, faratay jëmm, mooy li nga xam ne kenn mënu la koo defal, kenn ku ne yow la war. Julli, kenn ku ne daf laa war. Sa yaay mënoo ko jullil, sa papa mënu laa julli, déedéet, daf laa war, war ko, war sa bàjjen, war kaneen. Maanaam kenn mënta defal julli kenn, kon julli fardu ayn la. Azaka, ki mu war moo ko mën a génnee, kenn mënu koo gën génneel kaneen, kooku farata fardu ayn la. Tey buñ jëloon koor, kenn ku ne yaa ko mën a defal sa bopp, kenn mënta kooral kaneen. Yooyu lañuy tudde ay fardu ayn, mooy li nga xam ne suñu borom daf la ko sant, sant ko kii, sant ko kii, sant ko kii, yéen ñëppay ànd bokk def ko, kenn ku ne da koy def mu doog ko wàcc, waaye kenn mënu ko defal kenn. Kon farata yu mel noonu da nga ko war a xam, la ci aju lépp da nga ko war a xam. Waaw, moo tax sax mu jox la ci exemple nekk ahkaami solaati min niki attey julli, wa tahaarati ak laab, wa siyaami ak koor. Gis nga attey julli, julli gi ndax farata la, ndax sunna la, julli gi ci boppam bu ma ci duggee lan moo cay farata, lan moo cay sunna, bu ma ci juumee lan moo koy yàq, lépp nga xam ko. Ndax julli fardu ayni la, maanaam faratay jëmm la. Buñ duggee ci laab noonu, man ndax man ndox moo mën a laab, waaw, ndox man moo mën a laab, ndox man moo mënta laab, maanaam man ndox moo mën a laabal laa bëgg a wax, man ndox moo mënta laabal. Yooyu dana ci ñëw ci kanam, ndax nangam laab na, nangam laabu, nangam bu ca dangam xëyee ndax dana laab wala ndax du laab, maanaam yi aju ci wàllu laab nga xam ko. Bokkut ak nag set, ndax laab fardu ayn la, faratay, maanaam tey buñ jëloon jàpp rek kenn mënta jàppal kenn, kenn ku ne yow jàpp yow la war, danga war def. Kon yee ca aju lépp, la cay sunna, la cay farata, la cay luñ sopp, la koy yàq, lépp danga ko war a xam. Boo ci juumoon nañ koy defare, yépp danga ko war a xam. Wa siyaami koor, gis nga moom tuddoon naa ko, koor it noonu ci faratay jëmm yi la bokk. Kon mukallaf gannaaw ba mu defaree gëm Yàllaam, war naa xam faratay jëmmam yi, lay atee ca aju war na koo xam. Wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf ay yuxaafida mu sàmmonteeg ala xududillahi ci dayal Yàlla yi, wa yaqifate muy taxaw inda amrihi fa ay ndigalam, wa nahyihi te bàyyi ay tereem. Nee na nag gannaaw bu wéralee ngërëmam moom mukallaf, waaye xam faratay jëmmam, gannaaw loolu yi nag mukallaf mi nee na war naa sàmmonteeg frontière yi suñ borom yi, suñ borom lim digle mu taxaw ca, lam tere mu bàyyi ko.
Waaw, xam nga suñu borom dafa am ay ndigal, am ay tere. Ndigalam yooyu nga fexe caa taxaw sa kem kàttan, tereem yooyu nga xam ne daf koo tere nga bàyyi ko, bañ caa kenn bañ la caa gis. Dégg nga, tey fi mu toll nii suñu borom mën naa maye dara, kon loolee mu maye mën nga koo def, waaye nag mu tere nangam. Waaw, masalan mu ne xeeti boisson yi mën ngay naan, waaye nag sàngara dama ko tere. Kon gi nga xam gis ne day bu boisson boo ko jëlee day dugg ci ay ndigalam. Léegi li nga xam ne maye na ko, bu la neexee mën nga ko def. Boo jëloon ay julleeg ba ca takk soxna, mu ne la may naa la ñeent, kon loolu mooy ndigal li, ñeent laa la may. Kon lu faw xa ñeent loolu tere la, bul paase ñett ñeent. Loolu mooy xuduud boobu mu wax, mooy li ñuy wax frontière, mooy fii ne la, fii la la wax ne fa nga yem, fa nga war a yem, na nga fa yem, bul ko jéggi. Dégg nga, kon lam la digal nga taxaw ca, jëf ca sa kem kattan, lam la tere nga bàyyi ko. Kon loolu war na it ci mukallaf. Kon xam naa dañuy taxaw foofu, incha Allah, bu beneen yoonee ñu jàll ci bind bi ci topp.
Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.